Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakatuhu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen yëgal ne tey dinañ fi am benn programme muy laaj ak tontu. Kiñ koy séqal nag mooy Oustaz Fadel Ndiaye. Tomb bi nga xamante ni ci lañ koy laaj mooy li jëm ci wàllum njiit, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu doon tere ci nit ñi pour ñu koy jëflanteeg njiit ak yi mu digle, ndax suñu njiiti jamono yii nii ci lañu bokk ak yu ci aju. Barakallahu fiikum. Xam naa ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yi bu baax.
Xadis bi nga xam ne kii di Xuzayfa ibn al-Yaman solo na ko. Tam ci qultu ya rasul allah inna kunna bi sharrin fa jaa allahu bi xayr fa naxnu fiih fa hal min waraai hada al xayr shar. Xuzayfa nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci ak mbonte, Yàlla daal ñu indil yiw gi, ndax ginnaaw yiw gi amoon nag mbonte guy ñëw? Yonent ne ko naam. Qaala naam. Qultu hal waraa dhalika shar xayr, ndax ginnaaw mbonte gii nii am nag baax? Ñu fàtt ne Xuzayfa day wax ci njëlbéen ga, day wax ne kaana annaas yasaluuna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xayr wa kuntu asaluni shar maxaafa an yudrikani. Ne nit ñi doon laaj ñoom ay mbir, ay yiw ak mu baax, man may laaj loo xam ne safaan wala ngir ragal mu daal di may mu daal di cay tabbi. Wax muy laaj benn Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamoon gu Yonent bi xamoon ci li Xuzayfa moo tax mu dénkoon ko yenn ci mbir yi nga xam ne, wala xeer gum xeroon ci mbir yi, mu dénkoon ko mbir yi nga xam ne ay secret la. Kon Xuzayfa ibn Yaman fii ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ndax ginnaaw mbaax googu, yiw googu, ndax safaan dina am? Yonent sallallahu ne ko naam. Ginnaaw safaan googu lu ko njëkk a laaj, kon ñu nekkoon nañ ci baax, safaan daal di ñëw, loo nekkoon bokk ci safaan ak mbaax ak yiw daal di ñëw, ndax ginnaaw yiw gi safaan dina am? Yéen ne ko naam, ne ko waaw. Mun ndax ginnaaw bokk yiw googu safaan dina ñëw? Mu ne ko waaw. Mun ndax ginnaaw safaan woowu yiw dina ñëw? Yéen ne ko naam, waaw. Mu laajal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ginnaaw yiw googu safaan dina ko am? Yonent ne ko waaw. Xuzayfa ne qultu kayf, loolu naka lay amee, nu muy demee? Yéen nag yéen daat koy doon ne qaal yakunu ba'di a'imma laa yahtaduuna bi hudaaya wala yastannuuna bi sunnati. Mu ne ko sama ginnaaw de dina am ay njiit yoo xam ne duñu topp sama njub, duñu sunna woo sama sunna, duñu topp sama njub, duñu topp sama yoon. Xadis bi nañ ko jàpp ndax dinañ ko soxlawaat ci yeneen point yi. Wa sayaqumu fihim rijal qulubuhum qulubu shayatin fi jismaani ins. Dina am ci ñoom rek ay njiit ñoo xam ne dina ci am ay góor yoo xam ne ci ñooñu dina am ci ñoo xam ne seeni xol xoli shayatin lay doon ci jëmmi nit. Dina taxaw ca jooju ay góor yoo xam ne ay nit ñoo xam ne xoli shayatin lañuy yor ci jëmmi nit. Xuzayfa daan ko qaalu qultu kayfa asna ya rasulallah, su boobaa nu nees war a def, nu war a def in adraktu dhalik, su ma loolu fekkee fii man nees war a def wala len lay def? Qaala tasma wa tuti' lil amir wa in daraba dhahrak wa axada maalak fasma' wa ati'. Mu ne ko soo fekkee ne dama fekk loolu neet lay def? Mu ne ko toppal nga dégg. Mooy fi ñu te fii dina ko toppal nga dégg. Ginnaaw ba mu waxee ne nam njiit yoo xam ne ñoom dañu topp li nga xam ne mooy njubam, dañoo topp sunnam, ñoom ñu dëng lañ, ndax dëng moom mënta weesu dañoo topp njubu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon la ca ñoo xam ne sax nag mën na la mën san la duur yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko toppal déggal. Kon fii moom mënta doon lay mënatul am ci xadis bi ginnaaw lii ne xadis bi dafay aju ci ñi nga xam ne ñoo njub, déedéet. Fii moom da ci lu leer ñi muy waxal mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jeng, ñi nga xam ne ñoom ñoo jengale xadis bi di waxal.
Kon fii nii képp jullit njiit bu jeng da cee dugg. Kon ka bëgg wax ne moom fekkee ne kay laaj wala ko tax jóg mooy ne daa jàpp ne xadis yi moom ci njiit yu jub lay wax, kon moom jub na. Xadis yi moom ci njiit yi nga xam ne dañoo jeng lay wax, dañ cey choisir bii rek ngir bañ di guddal, ndax bokk nañ gën a leer. Mooy ay nit ñoo xam ne ñoom duñu topp njubu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñu topp sunnaam. Te ñoom dina taxaw ñoo xam ne ci ami góor yoo xam ne seeni xol xolu shayatin la, xolu seytaane lañu yore ci jëmmi nit. Mu defe ne ko nees wala def nu may def su ma fekkee loolu, mu ne ko toppal déggal, donte daa dul la duur, donte dañoo rëkk sa ndigg, donte dañoo jël li nga xam ne mooy sa alal. Naam, xadis bi lenn li mi ngi ci Sahih Muslim, ci ni mu ñëwee ni ki nga xam ne mooy Alxaakim indi na ko ci Mustadrak daal di koy tasxiix, te noonu ñu ko tasxiix noonu la koy Imaam Az-Zahabi tasxiix ki nga xam ne mooy al Albani rahimahumullah. Kon loolu mooy point bi nga xam ne moom moo jiitu. Su fekkee ne kon nit ki dafa jàpp ne xadis yi duñ ko jëfandoo sunu jamono ji, ndax njiit yi nga xam ne ñoom ñoo nekk sunu jamono ji nii ñoom dañoo nekk njiit yu dëng. Naam, te njiit yi nga xam ne nag ñoo jiitu wala xadis bii nii njiit yi muy wax mooy njiit yoo xam njiit yu jub la, su boobaa kon kooku ne jàpp na rek laalla dafa yërut axadis yi wala dafa yërut li nga xam ne mooy taxi yi, ndax taxi yi moom li ci ëpp la ko tax a jóg mooy njiit yi nga xam ne ñooy njiit yi dëng. Ba tey li ko ci tegal rek mooy la chaque tamit bu faw mu xamle sax lan mooy dëng ci moom, ndax saxaaba yi ci boppam ñi nga xam ne ñoom ñoo solo axadis yi tase nañu ak ay njiit yu dëng, te teewut ne nañ doon toppal di dëggal njiit yooyu nga xam ne ñooy njiit yi nga xam ne ay njiit yu dëng la. Dina ko doy rek mu daal di yër tuuti ci histoire ki nga xam ne mooy Xajjaaj ibn Yusuf as-Saqafi. Xajjaaj boobu mi ngi nekkoon gouverneur Iraq ci jamono ki nga xam ne mooy Abdul Malik ibn Marwan, nekk ci li nga xam ne moom mooy ndigalam. Saxaaba dañ ko doon toppal di ko déggal di toppal Abdul Malik ibn Marwan, boo xam ne lu Xajjaaj def rek am na ci responsabilité. Kooku dara rey saxaaba yi ci rey nañ ñu bari, rey ci borom xam ñu bare bare bari, nekk tooñkat bu mag a mag a mag a mag. Bal ci moom bokk na ca wala bokk xisaar na wala boog wër na assiégé na Kaaba gi, loolu doy na ci ak monte. Rey saxaaba yi rek doy na ci ak monte ak ko ak nënk, te deewut ne saxaaba yi nga xam ne moom la jamono teel ne dañ ko doon toppal di ko déggal, ànd ak topp googu déggal ga mooy topp dañuy topp ga nga xam ne moomu ko teg fa teg mooy Abdul Malik Ibnu Marwan. Kon loolu dina doy sëkk rek nga xam ne kon su fekkee ne jeng moom ci ni ko te saxaaba yi déggee ay nguur jengoon nañ ko, bal ñi nga xam ñoo topp seen ginnaaw it coof lañ jaar, nekk nañ ci ay nguur yi jeng jeng, ñuy dóor ñu leen di dóor jël seeni alal, bal ay nguur yu mandi di julli di gestu, wala bu di julli bokk ñu fa war a julli ñaar rakka julli ñeent rakka di gestu naan leen ñu dolli, ba ñooñ di ko tontu ne ko dañu di nekk ak yow ci doon ci ak dolli. Naam, loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafay war ne kon point bi jiitu moom point la boo xam ne ku taxaw ci texte yi day gis ne xool dundu saxaaba yi gis ne nekkul point bu nit mën a taxaw ngir ne ahadis yi moom duma ko jël sama jamono. Li awwal mooy seen jamono jii nii nekkut ne jamono ju yees la ci ay nguur yi jeng. Am nay nguur yu jeng yu jiitu woon sunu jamono, tombeek sunuy mag ñu baax ñu toppal leen déggal leen, wala boog ñu jël texte yi nga xam ne ñoo ci lislaam moom ci alquran wa sunna daal di koy jëfandikoo jëm ci ñoom. Comme sunu jamono jii ni nga xamee ne am nay nguur yoo xam ne nguur yi jëng lañ, Yàlla na Yàlla sunu boroom gindi ñu gindi leen. Su fekkee ne defe ne nag man de xam naa ne te jàpp naa ne te loolu laa fas te loolu laay jëfee, mooy ne texte yi la chaque te nekkut ne dafa aju rek ci nguur wala boog njiit ñi nga xam dañoo jub, waaye day aju ci njiit yi nga xam dañoo dëng. Waaye li tax ma dàqale njiit yi wala ma génne njiit yi texte yi mooy njiit yi ay njiit njiitaan lañ, te texte yi moom dafa aju rek ci njiit yi nga xam ne ñoom ñoo jiite jullit ñëpp, mooy al imaamul a'zam. Su fekkee ne amut imaamul a'zam wala boog amuñu benn njiit boo moo jiite jullit ñëpp, su boobaa nag texte yi moom kenn du ko mën a appliquer ci njiitaat yi. Boo ko dañ koy wax ne boroom xam-xam yi am na ci ñoom ñu tudd ak dëppoo ci ne boroom dëppoo nañ ci lenn, daa di ne dëkk bu mënti doon, gox gu mënti doon, képp ku fa jël li nga xam ne mooy pouvoir bi ci doole ba nit ñi di ko topp, kooku day texte yi nga xam ne moo ñëw ci topp njiitu jullit ñi dafay dal ca moom. Donte la war la nga xam ne moom la jullit ñi, moom la Yonent bi jàngale, teg ci jàngale ko, te ñu war koo def te war koo jéem, mooy fexe ba jullit ñi ñëpp benn njiit jiite leen. Waaye loolu nag su fekkee ne ay mbir yu ko gàllankoor du teene kon nit ko gox ko mu nekk, su fekkee ne am na ku fa jiite jullit ñi dafay appliquer texte yi ca ñoom. Bokk na ci ñi tudd ijma boobu kii di Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, day wax naan: al immatu majmuuna min kulli madhabin ala anna man taghallaba ala balad aw buldaan lahu hukmu al imam fi jamii al ashyaa, walawla hada ma istaqaamat ad-dunya, lianna annaasa min zamanin tawil qabla al-imaam Ahmad ila yawmina hada ma ijtama'u ala imaamin waahid, wala ya'rifuuna ahadan min al-ulamaa dhakara anna shay'an min al-ahkaam laa yasixu illa bil-imaam al-a'zam. Nee na boroom xam-xam yi ci bépp madhab dañoo dëppoo ci lii ne képp koo xam ne dafa jël pouvoir bi ci doole ci dëkk, ci aw réew ak i aw wala réewaan ci dëkk ak i dëkkaan, kooku day am àtte ab njiit ci bépp mbir. Te fekkoon ne mbir yi demewut nii, kon àdduna bi du mën a jaar ci yoon, mooy désordre moo fi am. Ndaxte nit ñi ñoom su may fi àdduna bi mooy àdduna jullit ñi, ndaxte nit ñi ñoom ci mu ne ci jamono ju yàgg balaa imam Ahmed di ñëw, jullit ñi gëñ nañoo am njiit boo xam ne moo leen di jiite ñoom ñëpp. Te xamee su nag benn ci boroom xam-xam yi xam ne ñoom yàgg nañoo ñàkk am ay bendum njiit bu leen jiite, te xamee suñu kenn ci boroom xam-xam yi mu daal di tudd ne atte yi aju ci nañu war a doxalante njiit moom du wér lu dut su fekkee ne benn njiit la bu jiite jullit ñëpp. Masala bi moom la boroom yi tuddee taaddudul bay'aat. Te li ki xam ne moom la kii di kii Muhammad al Wahhab daal di wax mooy li nga xam ne biidnillahi subhaanahu wa taala mooy li wér te dëpp li nga xam ne mooy texte yi. Te nañ ci ñëw texte yi nga xam ne ñoo di wax li nga xam ne mooy galaba, texte yi nga xam ne ñoo di wax jullit bi su fekkee ne dafa am ku ko ñu ko féetee, ndax am ñoo xam ne ñoom ñoo ko daa am ku ñëw daal di jël pouvoir bi ci doole. Da ngay gis ne texte yooyu dafay dellu ci day leeral mooy ne ay njiiti njiit texte yi dafay aju ci ñoom. Waaye soo jëlee li mu tudd ci histoire, soo toppee soo da ngay gis ne li mu waxee nii noonu la demee, te boroom xam-xam yi teewuloon ñu daal di jox njiit yooyu seeni àq. Soo xoolee ki njëkk a jiite jullit ñi moom mooy Abu Bakr Siddiq, moom jullit ñëpp dëppoo ci moom. Ci xilaaf gu ndaw ci njëlbeen ga kan mooy fan lañuy jëlee njiit ci lu gàtt Bani Saqifa ba nga xamee ne wanetu ndaw am na fu ñu daal di ñëpp daal di dëppoo ci Abu Bakr Siddiq jaayante ak moom mu toog 2 at. Am na murtad ci diggante ba mu xeex ak ñoom ba ñu dellusi, ñenn ñi dellusi, mu faatu. Omar ibn Xattaab daal di jël li nga xam ne mooy pouvoir bi. Omar ibn Xattaab toog ab diir, jullit ñëpp dëppoo ak moom, amul benn xilaaf bu am ci jamonoom ci aju ci biir jullit ñi. Omar ibn Xattaab faatu, Usmaan ñëw ab diir, ay nit tàmbale di wax ci moom ay sofaan, ba loolu yóbbee ci ay nit ñu dajaloo daal di koy tooñ rey ko. Jamono jooju jullit ñi tàmbalee tàqali ko, Ay nit jaayanteeg Muawiya radiyallahu anhu fay ca Sham, ndax moo nekkoon amir ba ci ndigalu Usmaan radiyallahu anhu, foofu moo nekkoon gouverneur ba. Ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Kuufa daal di jaayanteeg Ali Abi Talib, mu daal di yóbbu capitalam fa nga xam ne moom mooy Kuufa. Xam ne kon jullit ñi xaaj nañu waa Sham, ñi nga xam ne ñooy topp Ali Muawiya radiyallahu anhu ak ñi nga xam ne ñooy topp Ali ci beneen xaaj. Bay xeex am ba xawaar yi génn, ñoom daal di nekk seen wet dem ca grotte ba. Ngir tënk rek mooy fàttali histoire bi ñu ma Ali daal di faatu, am ñu jaayanteeg ña jaayante woon nag Ali daal di jaayante Xasan ci diggante 6 weer ba Xasan daal di jaayanteeg Muawiya. Ci jamono jooju nga xam ne Muawiya radiyallahu anhu dafa doon jaayanteeg, am ñu jaayanteeg moom, am ñu jaayanteeg Ali, ak jamono ji nga xam ne am ñu jaayanteeg Xasan, am ñu jaayanteeg Muawiya, boroom xam-xam yi te ñu nekk seen kaw saxaaba doo gis kenn ko xam day wax ne kenn warta topp dégg ñi nga xam ne ñoom ñooy wala boog texte yii nii aju ci njiitu jullit ñi wérut, ndaxte amuñu ab wala boog kenn waru ko appliquer ndax amuñu njiit boo xam ne moo jiite jullit ñëpp. Loolu kenn wax ko ci ñoom. Ki nga xam ne moo Muawiya daal di faatu, doomam ji di Yazid daal di nekk njiit. Mu jumoon 2 at la toog Yazid moomu, 2 at yooyu mu toog mu amit ay jamono yoo xam ne ñëpp nekkuñu ci suufam, ndax nga gis ne Yazid ba mu faatoo waa Sham daal di jaayante, waa Kuufa ci lañ woowe Xuseyn ni ko ñëwal ndax ñun amuñu amir, ba la ca am daal di ca am. Dem ga tax mu dem ca Kuufa mooy jàpp ne ñoom amuñu amir, bala Ibn Ziyad di ko fa jiitu. Ba nga xamee ne Yazid faatu na, jamono ji nga xam ne waa Sham jaayante ne ak ki xam mooy Marwan ibn al-Hakam, donte bëggoon naa dem jaayante Abdullah ibn Zubair, waaw Medina Makka jaayante wala ñenn ca ñoom ñu bari ñoom jaayante Abdullah ibn Zubair. Jamono jooju tamit gis na jullit ñi dëppoon ci benn nguur. Ba nga xamee ne ki nga xam ne mooy Marwan Hakam faatu na, ci ay weer la faatu, Abdul Malik ibn Marwan daal di jël nguur ga ca Sham, ñu jaayante moom mu yónnee ca Kuufa, ñu jaayante moom mu yónni Hajjaj ibn Yusuf mu dem Makka ak Medina ngir forcer leen ngir jaayante ak moom ba rey Abdullah ibn Zubair. Ci jamono jooju tamit gis ne jullit ñi dëppoon ci benn amir, dëppoowuñu ci benn njiit, te teewut taxiya lan doon utiliser jëmale ci njiit yooyu. Donte am nañu toogoon di xaar naam ba keroog mbir bi nit ki di am shawka di am mana wala boog ba jaayante bi di leer ci kenn ca ñoom ñu daal di doog jaayante, comme ni ko ñenn ñu doon saxaay defoon ci Medina wala ci fa nga mooy Makka. Soo génnee ginnaaw Abdul Malik Marwan xaddith wala xaraj. Kon foofu la dynastie Banu Umayya daal di commencé. Banu Umayya ba ñu demee ba Banu Abbas jël seen nguur ca ñoom, gis ne jullit ñi ñee Banu Umayya mujj nañu am fenn foo xam ne ñoom ñu fa jiite muy Andalus. Soo demee ci la Maghrib xaddis wala xaraj, dafa nekkoon ci ay nguur doo ko mënoo ko wàññi. Soo demee ci fi ñu woowee Fès jamono jii nii, ña fa nekkoon mooy al Idrisid. Amoon na jamono yoo xam ne ca Maghrib central ña fa nekkoon mooy al Fatimiyun, les Fatimid. Ca wet ga dangay gis ay gox-goxaat ñenn ca Berber ya doon ko jiite, Ibnu Ziri Saxanja. Nga dem fële nga xam ne mooy Sham, Banu Abbas daal di fay nekk ci jamono yooyu yëpp. Te mi ngi tàmbalee ca moo tax mu ne la balaa Imaam Ahmad ñëw, jamono yooyu yëpp jullit ñi amuñu benn njiit boo xam ne moo leen jiite ñoom ñëpp, te teewuloon ne ñoo ngi doon appliqué mooy texte yi. Te doo gis sa borom xam ci ñoom ku doon dàq ñu topp ñee ngir ne ah ñoom da ñëpp dëppoo ñu ci ñoom. Moo tax kii di Cheikh Muhammad Uthaymin Sharh al-Mumti' wa naan huwa wali al imam huwa wali al amr al a'la fi ad-dawla wala yushtarat an yakuna imaman aaman lil muslimin لأن الإمامة العامة انقرضت من أزمنة متطاولة والنبي صلى الله عليه وسلم قال اسمعوا وأطيعوا وإن استعمل عليكم عبد حبشي. Mu ne ki nga mooy imaam mooy waliyul amr, mooy ki yor mbiri jullit ñi, ki koo xam ne moo féete kaw ci mbiri jullit ñi ci ab état.
Te kenn du charte ne faw mu noon koo xam ne mooy dooni jullit, njiit jullit ñi ci lépp, wala mooy jiite jullit ñëpp. Ndax lii di am njiitu jullit boo xam ne moo jiite ñëpp, loolu dañ na gëj naa am ci lu yàgg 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 yàgg. Te ne sana dafa wax isma'u wa ati'u, dañoo sànq ne xadis yi ni ko settal xam ne dafay mooy texte wala bokk nañ ci texte yi nga xam ne ijmaa bi ci la basé wu, mooy topp leen, déggal leen, donte ne ab jaam moom mooy ki nga xam ne moom lañ teg seen kaw, moo nañ ko teg seen kaw ci force. Noonu la Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah tamit noonu la ko indi. Li ñu tudd ci li nga xam ne mooy waxu Cheikh Ahmadul Wahhab li nga fekkee Durar Saniya fi Ajwibati Najdiya. Naam, Cheikh Ibn Taymiyya ñu nekk ci al-Mumti', Cheikh la Islam Ibn Taymiyya ci Majmu' al-Fatawa. Kon kooku lañ koy tontu mooy ne kon jëmmi jiit ñii dañoo nekk ñoo xam ne dañoo tasaaroo, ñii nekk ñi nga xam ne ñoo nekk ay njiit njiitaat, ku nekk nekk njiit ci sa réew, ci sa gox, loolu teewut texte yi daal di appliqué ñoom bi nass wal ijmaa, teewut texte yi daal di tegu ci ñoom. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne mooy li mu digle ak wala bokk sharia ci boppam li mu digle jëmale ci njiit yi dafa matale képp koo xam ne féete nga jullit ñi kaw, jiite leen, am doole, mën a wax, mën a digle nit ñi def, mën a tere nit ñi di bàyyi, nga mën koo appliquer. Su boobaa kooku noonu doon njiitu jullit ñi. Moo la Cheikh Ibn Baz wax naan mata tama al amru li shaxsin Muslim fi baladin ma an tariqil bay' al ghalaba, mooy saay boo xam ne rek moo xam ci dëkk bu mun di doon, saay bu fekkee ne nit ke moom jël nañ ko mu nekk mu njiitu jullit, moo xam da koo jaar ci yoon bu baax wala boog da koo jëlee ci yoon bu baaxut, mooy xalaa boobu ba ci dugg, kooku nag moom mooy nekk njiitu jullit. Moo tax ci jeexante bi daan wal jamaatu allati taxta sultaanihi jamaatun islamiyya, ñu nekk ci suufam ñu am mbooloo jullit lañ, la yaxillu al-xuruj alayhi, du boobaa du dagan nit ñi di génn ci moom. Fekkee nag daf ne man de xam naa bu baax ne texte yii nii ajuwul rek ci njiit bi nga xam ne mooy njiit bi jub, waaye da aju tamit njiit yi dëng. Noonu it xam naa ne ajuwul rek ci al imaamul azam, njiit njiitaat dañ koy dugg, waaye man nag li tax ma daa di ne njiit yii nii ñoom texte yi kenn du ko appliquer ci ñoom mooy ne ay njiit lañ ñoo xam ne duñu àttewoo li Yàlla sunu boroom daa di wàcce. Te texte yi moom ñoom ca jublu mooy ñi àttewoo la Yàlla sunu boroom daa di wàcce. Suba loolu wax jooju dañ ci amay taxaw seetlu yu bari. Taxaw seetlu bi jiitu mooy ne nit ki faw ci njëlbeen gi mu xamal nit ñi lan la jublu ci àttewoo li nga xam ne mooy lan la jublu ci li nga xam mooy àttewoo li lislaam, li alquran wàcce, ndax nit ñi dañ ci am déggin wute, am na déggin gu wér ak déggin gu wérul. Soo delloo ci xabaar yi jiitu ay yi nga xam ne Yàlla naan wa man lam yaxkum bi anzala Allah fa ulaa'ika humul kaafiruun wa man lam yaxkum bi anzala Allah fa ulaa'ika humul faasiquun wa man lam yaxkum bi anzala Allah fa ulaa'ika humul zaalimuun. Day seen déggin da cay wuteeg dégginu xawaar yi nga xam ne xawaar yu yees yi. Xawaar yi jiitu ñoom dañoo déggoon ci ne wa man lam yaxkum bi anzala Allah fa ulaa'ika humul kaafiruun mooy képp ku wuteeg la Yàlla wàcc ci bépp xukmu Yàlla sunu borom, mooy xukmu bi Yàlla wàcce ci jullit ñi mooy lépp lu mu wàcce ci ñun. Xukmu Yàlla mooy dem li muy digal ak li muy tere, moo am ci pas-pas la, moo am ci jëf la. Kon ñoom ci lañ gisee ne képp koo xam ne wàcc nga lenn ci benn xukmu Yàlla yoo dugg nga ci kéefër gi. Ñoom fu ñu waxee dëgg am fu ñu juumee. Fa ñu waxee dëgg mooy ne la shakka suñu waxee xukmu Yàlla sunu borom day làmb bépp xukm, mooy képp koo xam ne wàcc nga ci benn xukm ci li Yàlla wàcce, attee nga beneen atte bu du atte bi Yàlla sunu borom. Moo tax kii njaaloo kooku xakama bi gayri ma anzala Allah, kii sàcc xakama bi gayri ma anzala Allah fi nafsi, Kii fen xakama bi gayri ma anzala Allah. Kon day dugg ci aaya wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Fi ñu juumee mooy jël gi ñu jël kufru googu def ko kufr akbar, mu doon kéefar gu mag, ndax kufr googu kufru duna kufr la, comme ni ko Abdullahi ibn Abbas waxee, kufrun duuna kufr, kufr kéefar goo xam ne la gu féete suufu kéefar la, kéefar gu doonul kéefar la. Laysa al kufru alladi tadhabuuna ilay, nekkut kéefar gi ngeen di xalaat. Kon su fekkee moom dafa ne ñi attewuñu sharia wala attewuñu lislaam wàcce, dañ koy laaj lan la jublu ci atte, ndax jubluwaay ma mooy ne kon ñoom li tax ñu ne sax mooy déglu googu mooy dégg wér, mooy ne al xukm bi ghayri ma anzala Allah day bépp xukmu Yàlla da ciy dugg, pas-pas, jëf, comportement, lépp ciy dugg. Yàlla moo ñu ko wax wa ma xtalaftum fihi min shay fa xukmuhu ila Allah. Loolu li nga koy déggee mooy bépp mbir boo xam ne werante mën na ca am rek, xam ne ne atte bi Yàlla mi ngi ca. Mooy bépp mbir boo xam mën nañ cee werante ci diine, atte baa ngi ci Yàlla. Niñ mën a werante bari na ci diine, mën nañ ci ni ñuy jëflante, doxalante, mën na doon ci aju ci li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy li aju ci pas-pas. Kon bépp mbir boo xam ne mën nañ caa werante rek, xukmam ci Yàlla sunu borom. Kon alquran gépp wala boog lislaam gépp li mu làmbool mooy atte Yàlla sunu borom. Kon su fekkee ne nit ki lam ci jublu mooy la nga xamee ne moom la ca nit ñi jiitu, mag ñi jiitu jublu woon, moom la ci alquran jiitu, te moom la xawaari ji dégg woon ci aay yooyu, moom la ci jublu. Boobaa dañuy taxaw ak moom fii, dañ koy xamal ne lii muy wax nii réalité moo ko teggi. Mooy ñi nga xam ne ñooy jiite jullit ci ñoom, kenn mënta itlaaq ci ñoom déggin wii ne attewuñu daray sharia, ndax ñu ci bari ñoom dañ leen gis dañuy julli, dañuy woor, dañ leen gis dañuy askan bopp ci lislaam, dañuy wax laa ilaha illa allah, dañuy umra, dañuy aj. Ñu bari ca ñoom ay doomu jullit lañ, juddoo ci dëkki jullit, di jàngi alquran, di def la jullit ña nekk ca dëkk woowu ñëpp la ñuy def. Kon ñooñu daal di ne attewuñu sharia, jublu ci la nga xam ne moom la ci jullit war a jublu ci attewu sharia. Su boobaa nag kon dañuy xam ne kon kooku la mu wax dafa wuteeg li nga xam mooy réalité bi. Kon dañuy jëlaat ñi dal leen ciy dugal, xam ne li taxoon bëgg leen cee génne moom génnewu leen ci, ndax ñii mbawuñu lépp yi li nga xam ne mooy sharia, wala bokk kenn mënta itlaax ci ñoom ne attewuñu li nga xam ne moom mooy sharia. Su boobaa dañuy xool kon su ne ah ñoom de man lii laa ci jublu, mooy ne sharia su ma ko waxee ne mooy lépp lu Yàlla wàcc, maa gis ne ñoom dañoo bàyyi ay mbir yoo xam ne ku ko ba ci xukmullahi su boroom da ngay doon kéefër, comme lu ci mel ni dañoo tàbbi ci shirk, lu ci mel ni dañoo tàbbi ci ay kufriyaat yoo xam ne kufr ak bar la. Looloo tax ma ne ñoom texte yii nii nekkul texte yu yoo xam dafa leen a texte yoo xam ne daf leen di concerné. Foofu noonu liñ fay njëkk a taxaw mooy su boobaa nit ki faw mu daal di joxoñ, kenn du nangu nga daal di koy itlaq noonu, mooy faw nga joxoñ ñoom kiifar yooyu ñu tàbbi. Su fekkee dañoo tàbbi ci kiifar yooyu ngay wax ne moo tax nga tudde ko hukm bi ghayri ma anzala, ñu ne la li gënoon kon mooy nga tuddee ko ne ko lislaam tuddee, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam ñu waxee ñu daal di bam ñuy digal ni ñuy jëflanteeg jullit ñi, njiitu jullit ñi, la chaque def na benn exception. Exception ba mu def mooy ñu tàbbi ci kéefër. Moo tax ci xadis bi nga xam ne Ubaada Ibnu Saamit solo na ko, daf ne baayana ala sami taa fi manshatina wa makrahina wa usrina wa yusrina wa atharatan alayna wala nunazi al ahl amra ahlahu illa an taraw kufran ba wax indakum min burhan. Kon dañu ànd ak yow su fekkee ne kooku ñooñu dañoo tàbbi ci kéefër, la shakka ne ñooñu teg ci dot leen concerné. Ñooñu teg ci ñoom dot leen concerné, waaye faaw nga daal ñuy joxoñ daan ne ban kéefër lañu tàbbi, mooy lan lañu bàyyi ci xukmullah lu tax ñu doon yéefër.
Ànd ak dégginu xukmullahi fii ni mooy bàyyi lenn wala boog bàyyi àtteb Yàlla sunu borom. Nga xam ne kon Yàlla li muy wàcce am na loo xam ne soo ko ci bàyyee doonub yéefar, am na lu soo ko bàyyee du la doon du ko doon defub yéefar. Am na yoo xam soo ca tàbbee mu nekkub yéefar, am soo ko tàbbee doo doonub yéefar. Ku tàbbee ci li nga xam ne mooy bokkaale Yàlla sunu boroom ci bokkaale ku mag, da ngay tàbbee ci lu lay génn ci islaam. Ku ba lenn ci loo xam ne Yàlla sunu boroom da ko digal nit ñi te mu daal di aju ci seen cosaanu ngëm, su boobaa ni ki dafay tàbbi ci kéefër. Waaye su bawee loo xam ne aju seen cosaanu ngëm wala nekkut loo xam ne kéefër gu mag la, kooku day nekk koo xam ne ba tey njiitu jullit lay doon. Kon su fekkee da ngeen jàpp ne njiitu jullit ñi ñoom ñëpp daaw nañoo bàyyi loo xam ne daf leen di génne ci lislaam, su boobaa nag kon nit ki dootul du boyal rek ne li tax ma bàyyi ko mooy àtte wuñu sharia, waaye la muy wax mooy dañoo tàbbi ci kéefër. Ndaxte ñàkk àtte woo sharia kon ci anam gi nga koy déggee anam gi wér nekkul kuy génne nit ki ci lislaam soo ko itlaaqee. Ndax du jullit, amul jullit boo jël rek lu dul dina am ci mbir moo xam ne ñàkk na ci àtte woo sharia. Ndax saay bu defee la Yàlla sunu boroom lu wuteeg la Yàlla wàcc na nga mooy xukmu sharia. Kon danga naan man da li tax ma génne ci ñii mooy dañoo tàbbi ci kéefar boobu nag. Su boobaa nag la doon wax ja mooy ne ñoom yan yi kéefar lañu tàbbi gu leen génn ci lislaam, guñ mën a doo mën a joxoñ baaraam ku nekk kéefar gu leer gu ñu mën a jël ne ah kii de bokkatu ci texte bi, waaye doo ko ñëw daal di koy généraliser. Da naan ah diw sàngam diw sàngam de ñoom duñ dugg texte yi, waaye dootoo waat jamono ji mënuñoo dugg ci texte yi. Intebe mu des su ne man jubluma ci ñàkk waate wa sharia, jubluma ci loolu, mooy jubluma ci jëmmi ba lenn ci li Yàlla digle, moo xam dafay bañ a woor wala day bañ a wala day tàbbi ci njaalo, day naan sàngara, ma nekkul laa jublu ci àtte wa sharia. Lu mu jublu àtte wa sharia mooy mu bàyyi àtte wa sharia ci xuduud yi, bàyyi àtte wa sharia ci ni muy appliquer nit ñi seeni jëflante, ba àtte wa sharia ci li ñuy def constitution, mën ci yóbbu nit tribunal seeni xusumaat. Ci yooyu laa wax ne àtte woo ci sharia. Su boobaa li ñuy wax kooku mooy mafhum boobu noonu ci sharia, mafhum bu bees la, loo xam ne ku ko indi mooy seen xutub te nekkut bu wér, ndax sharia Yàlla bi gën naa yaatu loolu. Sharia Yàlla bi nekkut ne ci xuduut la rek ba ku àtte wut ci xuduut yi rek moom la ñuy jël ne ko àtte woo sharia, itlaaq ko ci moom. Ka def safaan ba ñu jàpp ne moom àtte woon na sharia fekk mi ngi àtte xuduut yi. Loolu ñàkk dégg sharia la, ndaxte xuduut yi mooy caw nit ndax dafa njaaloo, dagg loxoom ndax dafa sàcc, li nga xam ne moom mooy lapidi nit ndax dafa njaaloo te sangawu, wala caw koo xam ne dafa naan sàngara, wala nit xuloo nga jël ne kii yaa tooñ kene tooñut, dafay tribunal. Loolu defuñu ko lu dut ngir sharia Yàlla taxaw. Bal dëkk boo xam ne ña ngay àtte wa sharia na mu waree, nit ñi di ko jëfee, kenn du fa caw kenn, kenn du fa dóor kenn, kenn du fa tëj kenn, ndax ñëppay nekk ci la Yàlla daal di tere. Su booba loxo du fa dagg, kenn du fa sànni kenn xeer mooy lapide, kenn du fa caw kenn. Kon gis ne lii gaaya ci sharia bi Yàlla wàcce nekkut ngir caw nit ñi. Lii gaaya ci Yàlla subhaanahu wa ta'aala wàcce mooy nit ñi daal di taxawal sharia, ahkaam ñu daal di koy jëfe, bañ a njaaloo, bañ a fen, bañ a. Moo tax mu def li nga xam mooy xudud yooyu. Kon mujj jël nag la gën a la nga xam ne mooy ab moyen la nga def ko gaaya, loolu ñàkk a dégg sharia la. Kon su fekkee ne nit ki dafa jël daal la mu dégg ci ñàkk atte wa sharia mooy ñàkk atte xudud yi, mu jàpp ne loolu moom mooy ñoom la jublu ci gouverneur yi. Su boobaa dañ koy njëkk a wax mooy sa fahmu boobu am ci ñàkk atte wa sharia nekkul fahmu boobu dañ koy fekk ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saa ñëw tegal ko ca ban texte moo ñëw ci alquran ak sunna wala ci waxi salafi daan ne képp koo xam ne bàyyi naa appliquer xudud yooyu, texte yi dugg ci moom. Bal texte yi nga xam ñoo ñëw lan ñuy won mooy lu wuteeg loolu. Xadis bi jiitu, xadis Ubaada ibn Thabit, Lu wax mooy bàyyi ala sami taa fi manshatina makrihna wa usrina wa yusrina wa atharatan alayna, bàyyil fii xel, wa an la nunaadi al amra ahlahu illa, mooy dañuy jaayante dégg ak topp ci lu ñu neex ci lu ñu naqari. Neex ko naqari da ciy dugg ñu teg la injustice bañ a àttewoo sharia ci diggante bi nit ko am ci loolu, ci caw la, ci dóor la, ci lu warut amee, ci ba ay mbir yoo xam ne daa waroon am amut, ci lu ci abe ak lu yomb, ak sax ñu jël sunu alal nag far sàjj ko. Waaye te mu def ci benn exception, duñ ko def, mooy duñu deñ di topp wala boog duñu wut xeex ak ñoom ngir jël wala boog xëcc ak ñoom seeni mbir lu dul benn ci benn charte, moo ñu gis kéefar gu leer. Kon lii day won ne texte bi day won ne ñàkk attewu xudud yooyu moom génne wut taxut texte yi bañ a dugg, day dugg far. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sahih Bukhari, Muslim, ba tey xadis Ibn Abbas mi ñuy wax naan man ra'a min amirihi shay'an yakrahu falyasbir alayhi. Mu ne képp ko am dafa gis ci amiram loo xam ne daf koo nakkari, na ca muñ. Fii nii da ciy dugg bépp mbir boo xam ne da koy gis mu naqari ko jëm ci diine, lu dul la Yàlla def exception, mooy kufr ba wax. Kon da ciy dugg ñàkk attewu xudud yooyu, mu ne fal yasbir alayhi fa innahu faaraqa aljamaa shibran fa maat illa maata maytatan jahiliya. Kon képp ko gis Amir loo xam ne daf laa naqari, da ci dafay aam ci lépp lu la ma naqari ci Amir, donte mooy ñàkk appliqué xudud yooyu, donte mooy def constitution bind tag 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 tag, da cay dugg lu dul la Yàlla seppi, illa an taraw kufran ba innakum fi la burhan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Sahih Bukhari mu ne ñu innakum satarawna ba'di athara wa umuran tunkirunaha qaalu fama ta'muruna ya rasulallah qaala addu ilayhim haqqahum wasalu llaha haqqakum. Yonent bi sallam ba tey ci hadis bi mu ne ñu di ngeen gis sama ginnaaw mbir yoo xam ne athara day am, ñoo xam ne day ay nguur yoo xam ne dañuy jël alalu nit ñi toog ca, ak mbir yoo xam ne dañ koy bañ, du leen neex, da leen di naqari, da ciy dugg déggin bi nit ki am ci ne mooy ñàkk àtte wa sharia, mooy bañ a def xuduud yi, da ciy dugg lu dul la Yàlla seppi, dal mu seppi mooy kufran ba waaxal. Nit ko loo ñuy digal suñu fekkee loolu, mu ne jox leen seeni àq, laaj Yàlla seeni àq. Su ne àq bokk na ca muy iqaamatul xuduud ci ñun, di jihaad di su ko defut yéen sa lam ñu wax mooy jox leen ko seeni àq te laaj Yàlla seen àq yéen, lu dut su fekkee ne dafa tabbi ci kiifar gu leer. Kon xadiis yi yépp dafay ñëw ci lan di ñu xamal ne kon soo doon la ba njëkkoontul kon baadi umar la yastanuuna sunnata hadi, dañuy wax ne am na ñoo xam ne dañuy ñëw kon dañuy am ay mbir yu ñuy bañ ci ñoom, ay mbir yoo xam ne cay wàcc sharia ci lu leer, la yastanuuna bi sunnati wa yahtadun hadi, dañuy wàcc yoonu yonent bi, dañuy wàcc sharia ci diggin boobu nga ci am. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ñu digal mooy digg ak topp. Kon ñooñu xadis yi dugg dañuy dugg ci biir. Lu dut nit ki daan ne léegi nag man la ma jublu ci ñoom wàcc ga ñu wàcc sharia googu noonu ci bàyyi xuduud bàyyi mbir yooyu, dama gis ne dañ ko wàcc wàccin boo xam ne kéefër la. Soo ba léegi wax kooku mooy ne ba tey fa ñuy ñàkk ànd yow mooy ci généralisé bi. Su fekkee ne dangaa ñax ne jamono ji kenn dootu appliquer texte yi ndax nguuru jullit yi ñoom ñëpp, wala ña nga xam ne seeni constitution dañ ko bàyyi, dañ fa bàyyi li nga xam ne mooy lenn ca la Yàlla wàccee ci aju ci wàllu xuduud yi, indiwuñu ko, dañoo ne qawaaniin yoo xam ne ñoo ko ay nit a ko sos. Su fekkee ne da nga ne ñoom ñëpp nañ ko bawee kéefar la, boo dana la loolu sharia da ko dàq. Su fekkee da nga ne am na ñoo xam ne nañ ko bawee baw kéefar la, suba dana la joxañ na joxal nañ ñu fulaan nañu diw ak diw, ñoom nañ ko defee noonu kéefar, ñu xool ndax tàbbi nañ ci kéefar tàbbi ñu kéefar. Ndax li ñu xam te borom xam yi wax ko mooy ki nga xam ne moo àttewul sharia ca la mu tàbbi mooy kufru duuna kufur, Ñu xool nag léegi na mu ñàkkee àttewoo sharia, ndax lu ko yóbboo la ci kéefar, yóbbu ci kéefar. Suñ jëlee mafhum ba am ci ñàkk àttewoo sharia, fekkee dafa topp ab shirk la tabbi wala ci kéefar la def, dafa jëfoot dana ci sharia, ñu ne ci tab na kéefar gu mag. Su fekkee ne mbir yi nga xam ne maasi la, mooy bañ a àttewoo xuduud, ñu xool su fekkee ne daa bàyyi li nga xuduud yi bañ ko àttewoo, wala ay mbir yoo xam ne Yàlla moo ko wàcce lu eggut ci kéefar, mu daal di koy ba ci bagam ko ba, jàpput ne mbir la mu ba la mu indee ko gën, jàpput ne ñoo yem, jàpput ne la mu indi dagan na, kooku jullit la, ñàkk attewoo ko mu attewoo sharia goog yóbbu ko ci kéefar. Kon ba tey texte yi da koy concerne ndax duggut ci naam illa an taraw kufran ba wax ne ko fii millahi burhan. Su fekkee ne kooku moom la mu attewoo da ca nam ko bawee daf ko dugal ci kéefar, ba imma dafa jàpp li mu indi moo gën, wala mu jàpp ndax tollook Yàlla sunu boroom wàcce, wala mu daal di jàpp ne la mu indi jamono jii nii soxlaatuñu Yàlla wàcce, wala lépp luy dellu ci kéefar. Su booba kooku noonu ñu ne ko ñu ne indil ñu kooku ku mel noonu, ñu daal di koy dugal ci li nga xam ne ñu daal di ñu joxoñ kooku ne ko yow mi yéefar nga, teg ci concerné wutu la. Lii mooy mbir mi. Waaye daal itlaaq daan ne texte yi nii kon du ku àttewut sharia du aju ci yow, loolu njuumtelu rëy la, te texte yi boppam ñoom ñoo ko weddi. Texte yi ñooñu xamal ci ne am na ñoo xam ne dinañ ñëw, dinañ am lu ñu bàyyi ci sharia. Ku bàyyi lépp ci sharia yéefar nga. Sharia moom ku ba lépp yéefar nga. Waaye kan moo ki ba sharia lépp? Parce que soo nee ñi ñoo ba sharia lépp, da ngay joxoñ kan mooy kooku. Su fekkee bàyyiwuñu lépp ci sharia nag, waaye su boobaa nag ñu daal di doog a xam. Kon xam ne jëmmi itlaaq daan dañoo ba sharia lépp, loolu njuumte la. Kon daal di boyal daan ne duñu appliquer texte yii nii ci ñii ndax àttewuñu sharia, loolu njuumte la. Kon ci anam yi ñu ko tuddee texte yi duñ ko bañ a appliquer lu dul ko tabbi ci kéefër, kéefër goo xam ne da koy génne ci islam, mooy kéefër gu leer, illa an taraw kufran bawaahan indakum fihi min Allahi burhan. Am na wax yu wax ne ma aqaamu fiikum as-salaa, à part li amut leneen lu ci génne. Tant que mi ngi doon jullit, jiite jullit ñi, texte yi dafay appliquer ci ñoom. Te nii la salaf saalih doon doxe. Salaf saalih dañoo tombeel ndax ñoom dañoo amoon ay gouverneur yu àttewut sharia, ñu ne la waaw waaw, lu dul nga am diggin boo xam ne diggin bu suufee la ci sharia. Salafu saalih tombee nañ ay gouverneur yoo xam ne dañu daan digle ak kéefër, waaye am udru ci kéefër googu moo tax nekkul kufr bu wax génnu lislaam, waaye jëmmi ñu digle loo xam ne kéefër la rek, loolu la chak na ci sharia la, gaddi nazar udur ba ñu am. Nga ne kan? Ñu ne la kii ngeen ni Maamun mi ngi noonu nii ci jamono imam Ahmad da daan digal nit ñi ne leen bu leen wax ne Yàlla sunu boroom day wax, alquran wax Yàlla bindeef la. Yemut ci loolu, ci ñàkk attewa sharia ci loolu, waaye yemut ci day jël nit boroom xam-xam yi rendi, ndax da leen ne faaw ñu wax ne Yàlla attewut sharia, wala boog Yàlla sunu boroom du wax, alquran bi du wax Yàlla bindeef la. Ñi mu jël dóor, ñi mu jël tëj. Soo demee kanam ne ma ne Xajjaaj ibn Yusuf, Abdul Malik Marwan bi ko fa teg ay mbir attewuñ sharia. Lan moo gën a nekk ñàkk attewu sharia? Rey ay saxaaba, assiégé Makka. Lan moo gën a doon? Kon waaw, salafu saalix, saxaaba yi fekkee nañ ay nit ñu attewul sharia. Loolu nga am ci mafhumu sharia, mafhum bu dayaq bi mooy constitution xudud. Kon Maamun mu atte woon na sharia ndax da doon appliquer xudud yi, kële appelé attewul sharia ndax daawut appliquer xudud yi. Su fekkee ne kii moom jullit ñi daan na gérer seeni biir, doon ne xool nañuy jullee, nañuy wooree, njiitu jullit ñi tey noonu la ba tey. Lu dul su amee exception nga joxe exception ba, waaye ba tey dañuy organiser jullit ñi seeni woor, seeni julli, seeni tabaski, seeni eid ila axiri.
Kon benn exception rek mooy illa an taraw kufran bawaahan indakum fihi min Allahi burhan. Su fekkee ne nag dañoo tàbbi ci ñàkk àtte woo sharia goog ci kéefër, nga ne ah ñii de tàbbi nañ ci ñàkk àtte goo ñàkk àtte woo sharia ci kéefër. Su boobaa nag loolu beneen débat lay doon, mooy ndax al taxkim bil qawanin wadaiya ndax loolu kufr la, kufr akbar la mutlaqan, ndax li ñuy tuddee istibdaal loolu kufr akbar la mutlaqan, ndax li ngeen ngi tuddee tabdil, ndax tabdil kufr la akbar mutlaqan, ndax li nga xam ne mooy ilzaamu naas bil qawanin wadaiya ndax loolu kufr lu kufr, ndax ñi dañoo tabi istixlaal, loolu beneen débat la. Loolu débat bi kon day dellu ndax mbir yii nii daa nekk kufr ba waax, kon foofu lay dellu. Loolu am nañ ci texte, mooy ne kon fa ñuy dellu léegi dootu dellu ci li nga xam ne moom mooy dañuy dëppoo ci li nga xam ne mooy tanqiixul manaat, fa ñuy wute mooy ci taxqiiq ba léegi, ndax mbir yii nii nga xam ne léegi moom lañ tudd, ndax léegi day dugg ci kufr ba wax tudd kufr ba wax. Kon su nga gis ne kon njuumte lay doon ndax ne acte woo sharia. Kon mbir bi mooy ndax léegi mbir yii kufr ba wax loolu kufr ba wax, boobaa nag loolu beneen waxtaan lay doon, beneen leeral lay, yeneen leeral lay doon, ndax mbir yi kufr ba wax la kufr ba wax. Wala jëmmi nit ki àtte woo sharia ci déggin boo ci mën am ci ñàkk àtte woo sharia rek du tee ñu dugg ci texte yi, ndax texte yi ñoom ñoo ko wane wax ne exception mooy lan, mooy nit ki faaw mi ngi nekk jullit te tabbu ci kéefër, kooku noonu lañu war a doxaleek moom. Te déggin wi moom la boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo jamonoog mbir yi ci ñiñ ci xam daal di am daal di wax. Mën nañ ci indi kenn rek wala ñaar ngir ne boroom xam-xamu jamono ji ahlu sunna te ñuy dellu ci ñoom ci masaa'il yi, ñoom lañu gis te jëfe ko mooy ne nguur yi nga xam ne am na ak anam gu ñu àttewoo sharia, gis nañ ne anam googu ñàkk àttewoo sharia génnew ci lislaam, génnewu leen ñu nekk ay jullit, génnewu leen ñu nekk ci njël jullit, te génnewu leen ci ñu mën a daal leen di topp, wala bokk génnewu leen ci ñu mën a jëflante ak ñoom ci muqtada texte yi nga xam ne moo ñëw ci sharia te ñu wax ni ñu war a jëflante ak njiitu jullit ñi. Cheikh Uthaymin rahimahullah majul fa dañ ko laaj hal tajibu taa'atu alxaakim alladi laa yaxkum bi kitaabillahi wa sunnati rasuli sallallahu alayhi wa sallam, alxaakim alladi laa yaxkum bi kitaabillahi wa sunnati rasuli tajibu taa'atuhu fi gayri ma'siyatillahi wa rasulihi. Ki nga xam ne mooy njiit bi jiite jullit ñi wala boog njiit bi nga xam ne mi attewoo daawu dégg téere Yàlla bi sunna yonent bi, kooku dañ ko war a topp ci lu dul ma'siya. Mu daal leeral su fekkee ne nag daa ko yóbbu ci kéefër, mooy ñàkk attewoo googu noonu ko yóbbu ci kéefër, boobaa kooku noonu mën nañ koo, su boobaa kooku nag amatul jullit ñi sekkatuñu ak moom dégg topp ak dégg. Ci kooku la ñuy wax naan après bàyyi ko ngir ay mbir, bañ a génn ngir maslaha nangam nangam, ndax kooku moom topp dégg sekkatuñ ko ndax yéefar la. Waaye nag teg ko day génn parfois dañuy xool masalih wal mafasid, ba tey nga xam ne foofu kooku sa texte yi da koy concerné. Kon wax ne texte yi du concerné ab jiit sax mutlaqan, loolu njumte la ala kulli haal. Mais su fekkee ne jullit la, kooku dañoo am ak moom, dañoo sekk ak moom topp ak dégg. Mu dem ba mu leeralee kon kañ lay doon yéefar ci al-hukm bi ghayri ma anzala Allah yi dellu ci i'tiqaad. Mu daal di xamle kon nag ka nga xam ne moom mbir mi yóbbu ko ci kéefar la war ci moom, su fekkee daa teewoo leen lu sharia, la ñuy wax ci moom bal huwa imaam faasiq, am njiit la boo xam dafa jeng, aw zaalim tooñkat, aw njiit la xam ne dafa jeng tooñkat, aw njiit la xam ne kàccoor la, wilaayatuhu baaqi, waaye nag njiit ak njiiteem day des ba tey. Wa taa'atuhu fi ghayri ma'sillah wa rasulihi waajiba, topp ko ci loo xam ne wuteewul ak la Yàlla digle yoon tam daa war, du dagan nit ki génn ci moom, du dayal nit ki di ko xeex ak moom. Mu la fu mu ko teg mu ne anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam naha anil xuruj anil a'imma illa an nara kufran sarixan indana fiihi burhaanu min Allahi taala. Cheikh Ibn rahimahullah aussi laaj nañ ko ci lu mel ni ci alqawaanin alwadaiya ci laaj yu bari, la mu tontu mooy jinsu li ki tontu Cheikh Muhsin Abbad, na ko noonu Cheikh Salih Al Fawzan ci nga jul ngir jële ñaar ñiy dund ak ñaar ñi nga xam ne faat nañ ci borom xam jamono ji. Bismillahi subhanahu wa taala lii la teg si daal di wone. Su fekkee nit ki nag fi jeexale mooy def ne waa man de xam naa loolu yëpp, su waaye de xataa su fekkee ne sax gis naa ne Ki attewut sharia su fekkee ni génne ko ci kéefar, dañ ko war a topp, dañ ko war a déggal. Fa gis naa ne su texte yi wala boog dafay lambool, day laal ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne attewuñ sharia, waaye day laal tam ñi nga xam ne dañoo jéng, day laal ñi nga xam ne jiite wuñu jullit ñëpp. Loolu yëpp d'accord naa ci, waaye man li tax ma ne ñoom du leen ñii duñ ci dugg mooy ne ñii ni ñu ñëwee ci pouvoir bi baaxut, yoon ba ñu jaar baaxut, wala nekk ñoo xam ne légitime nañ pour daal di jël li nga xam ne moom mooy pouvoir bi. Am na ñu ko gën a légitime pour jël ko. Moo tax ma ne texte yi ñoom concerné wu leen, ñoom concerné mooy ñoom sont légitime, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy mbiri Quraysh moo ko jiite, wala boog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom wax ñu topp leen déggale mooy ñu légitime. Loolu la chaque ne texte yi ñoom ñoo koy weddi. Bi koy weddi rek mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax naan numira alaykum abdun habashi, su fekkee ab jaam moo ñëw jaar leen di jiite jaam, la chaque ne kooku ba muy jiit nii dootul jaam, waaye ci mu jóge mooy jaam la woon, wala ñu tuddee ko fii jaam. Fekkee jaam la mooy bokkul ci Quraysh, naa mu teg ci xabashi pour gën a leeral bokkul ci ñi nga xam ne légitime nañ, ndax fekkoon nañu jël légitimement ñi ñu war a jël mooy Quraysh, bokk ci Quraysh, lu doon ab jaam du jóge xabasha. Ala kulli xaal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy dàq, daan donte sax nag ab jaam la xabashi dañ ko war a topp, dañ ko war a déggal. Li waral loolu mooy lan? Mooy ne kooku légitimul. Naam, la fekk ne teg ci wane ne ki nga xam ne mooy ab faasiq dañ ko war a dégg, la kenn du ci werante. La budda linnaas min imaamin, comme yow lañ doon wax, la budda linnaas min imaamin barran kaana aw faajira, qila hada barru arafnaahu wa barru faasiq. Nit ñi foo ñu am ab njiit, moo xam dafa jub wala dafa dëng. Kon ku dëng moom légitime wut jiite jullit, ndax ki légitime mooy ki jub. Ginnaaw yéen sana la yastanuna sunnati di kooku nekk ku légitime. Ki légitime mooy ki nga xam ne mooy yastanun bi sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam yahtadi bi hadi, kooku ki nga xam ne moom moo légitime. Kon ki nga xam ne moom légitime wut su ñëwee ci pouvoir dañ ko war a topp. Ki nga xam ne tamit moo ñëw ci yaan ci bokkut, lu koy dindi mooy in ummira aleykum. Ummira aleykum da ciy dugg bépp yoon boo xam ne yoon la boo xam ne ko yoon boo xam ne charia da ko légiféré. Moo tax borom doon fekkee ne nit ki dafa jël ci dëkk bu munti doon, moom la ijma bi indi Cheikh Abdul Wahab ak yoon ba mu ko jaaree, xalaba moo xam bay'a la, moo xam bu munti doon, mu daal ñoo jiite jullit ñi di atte, di appliquer peine yi ca ñoom, ñi am shawka ba mana, su boobaa kooku dañ ko war a topp, dañ ko war a déggal, te texte yii nii ñëw daf koy concerné. Wallahu taala alam. Ma ngi mën a fi waxtaan bi ba beneen yoon incha allah. Laalla am na mbir yoo xam bàyyi nañ ko beneen yoon ñu daal ci dellusi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.